Moom lañ caché muy dette bi.
Waaw, mais man kay, Abdou Aziz, nee naa la bu ñu tontoon ci laaj yi ngay wax moom dafay yomb a xam ndax état central moo ko jël wala secteur, parce que ñaari yoo fi nekk, état ñaari entité yooyu la am.
Ñoom xamuñ sax état bi li ngay am noonu.
Yaa ngi dégg, ñaari entité yi moo ci am te bu ci ne bu dee moo ko leb, c'est facile. C'est facile. Léegi l'accès à l'information am na de, xëy na nit ñee ko dul xam. Par exemple, am na lu ñu woowe bulletin statistique de la dette publique. Maanaam moo lay wax mbooleem li état leb, li xam ne secteur public, parapublic moo ko lekk wala état central. Mais ñoom bi ñëwee ba léegi, su ma jumul, génnee guñ ko, te loolu lépp liñ leb ca lay ne. Lu tax génne wuñ ko? Pour wax la ne la vraiment.
Bëri na ay affaires yu
mu ngi noonu daal. Xam nga aussi vraiment nañ respecté nit ñi. Mais plan bi moom
Aliou, daanaka seen régime bu président Macky Sall moo ñu yóbbee ni mel yëpp. Ah, buñ sukkandikoo si ñoom par rapport ak situation réew mi économiquement déjà, ndax quand même loolu itam taxul tey ñu yegg fii ñu yegg, wala itam kàddu yi premier ministre une fois accédé si pouvoir bi ba ñuy doog a ñëw ak li nga xamante yëkkati na ko yëpp jëmale si FMI ak ay chiffres yoo xamante ne nii aussi wax na ko ne le président Macky Sall moo ko maquillé, moo ko falsifié, ndax quand même situation boobu noonu itam bokkul si li ñu yóbbee lii.
Dëgg la, parce que gis nga nguur gi nekk fii nii, ah. Nguur gi bilaay mënuñ, bawuñ, laajtewuñu. Si nga ñett yooyu nag bu nekkee ci yow, li wolof salam salam di wax, da ngay tëñëx tëñëxi rek, boo dóoree bu yegg si mur bi nag di nga wàññeeku. Ñoom seen diggante ak FMI, xam nga lan la? Ñun bi ñu nekkee xale dañoo mosoon dem si benn garabu mango, mooy mango yooyu ñuy ñàkk wala léem, dugg fa di sàcc mango. Borom bi ñu fekkee ñoo daw génn di jooy foofu si biir, mu ne génn leen, ñu ñëw pour jaar si porte bi, mu ne déedéet, fu ngeen jaaroon ba dugg foofu laa bëgg a xam, dóoruma leen. Ñu ngi jooy, mu ni noonu ñu nag soo ko wan na ko fii lañ jaar ba dugg fii, mu ne waa baax na, dem leen ñàkk foofu, defar foofu. FMI nag foofu la toll ak Sénégal, puisque ñoom dañ ne diw sàngam ci Macky Sall, régime président bi ñoo maquillé les chiffres ba yow FMI ni nga amee doole, nga xamante ni ay boromi xam-xam ñoo fa nekk. Sénégal dëkk bu ndaw a ndaw a ndaw moo la mën a nax-nax gi, kon y a problème. FMI nag seen tolluwaay ak ñoom mooy wax leen ñu fan la waa Sénégal jaar ba nax ñu ñun ba maquiller plus de 4000 milliards, mu nekk loo xamante ni lu bëree bëri la. Wax nga ko sànq Abdou Aziz, président Macky Sall nguuram, képp ku di sénégalais loo war a def mooy gërëm leen, sant leen. Xaalis bi ñu lépp yëpp mooy le TER, mooy le BRT, mooy hôpitaux yi, mooy couverture maladie universelle, mooy loo xamante ni c'est palpable, boo génnee léegi gis ko. Sénégal ku ne xamoon ne am na benn institution internationale bu defoon que ne Sénégal chaque année dina perte lu tolloog 100 milliards si embouteillage. Ku ne xam ne tey embouteillage Dakar, bu ñuy wax embouteillage Sénégal, Dakar moo tax ñuy wax. Thiès amul embouteillage, Kaolack amul, mais Dakar moo tax. Te tey jii ku ne xam ne tey Macky Sall li mu def tey si wàllu transport bi nii urbain, si à travers le BRT et le TER, loolu kon tey Sénégal chaque année mën nañ jàpp ne économiser na 100 milliards, loo xam ne lu leer naññ la.
Waaye affaire bi seer na itam de, mooy TER bi, financement xaalis bi ñu si def.
Waaw, financement état bi la mu wax moom lu leer la.
1000 milliards.
État waxul 1000 milliards de. Sonko moo ne mille et quelques milliards, te ba tey jii bi mu nekk opposition la ko waxoon, ba tey génnewul preuve ginnaaw ba moom moo nekk aux affaires.
Non, TER bi laa wax, lim ñu coûté.
TER bi laa la wax, état moo ne 1000 milliards la.
700 milliards.
Sonko moo ne mille et quelques milliards la, moo ne mille di ñëwaat ne gars yi xam affaire avenant ñëwaat na ay mille et quelques milliards, te loolu yëpp ba tey jii moom moo nekk aux affaires, génnewu ko. Te ku ne xam ne tey TER bii nii boo gën a rentable amul sur le plan bon, mën ngaa xam ne amul bon bénéfice direct, mais indirectement tey ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko utiliser.
Baax na quand même, du lu baax la, mais.
Donc voilà.
Dafa cher, oui.
Déggoo lu ma la wax, cher boobu noonu tey man mënuma koo gëm, ndax li si Ousmane Sonko waxoon ba mu nekk opposition, loolu dara amul ci. Bu amoon kay mu génn leeral ko. Nguuru Macky Sall waxoon na ko, dinaa ko waxaat, lépp li nga xamante ni moom la war a Sénégalais war a def di leen tàcc loxo, te loolu fii ak 2 ans dina leer. Ñun suñu retour fii, ginnaaw bi nga xamante ni ñoom Pape Djibril Fall ñëw nañu ànd ak ñun ak ñoom Barthélémy Dias ak ñeneen ñi, suñu retour fii dina nekk retour boo xamante ni lu Sénégal mosul gis lay doon.
Si bopp nguur.
Nguur gi, waaw.
Ah, incha Allah, Yàlla baax na.
Ndax li ñu fi liggéey daf ko wane. Jam ñaajo ak feneen ak feneen ak feneen.
Ndax jàpp nga ne loolu dina yomb quand même noonu?
Abdou Aziz Abdou Aziz, maanaam président Macky Sall, à travers kii muy wax ni bor yi ñu wax ni am na, bari na. Lim ci désenclavé si ay dëkk, kenn xamul mu toll. Loolu boo gumbaa di nga ko mën a laal sa loxo. Soo muumaa di nga ko mën a lu mu gàtt sa nga pësit Donc voilà, loolu moo la am.
ko dégg. Merci, am na solo. Abdou Khadre, buñ desee ak yow par rapport ak wàllum pétrole bi, gaz ak minier, indi nañ si ay joyanti. Mu nekk contrat yoo xamante ne nii bañ ko seetaatee, Sénégal lim siy gagné daanaka bëri na. Mu nekk itam mbir ma nga xamante ne nii le premier ministre diggoon nañu ko en étant dans l'opposition par rapport ak contrat yi nga xamante ne nii moo soxaloon pétrole bi. Yooyu noonu yëpp mu nekk ay dànkaafu yu mu jàppoon que ni le président Macky Sall daanaka tubaab yi nga xam ne ñoom lañ jébbaloon mbir moom lañ si doon am sax, ñun duñ ko si am. Muy nag su record bu toll si 226% si réforme yi nga xamante ne gouvernement bu Ousmane Sonko def na ko. Est-ce que nekkul une chose boo xamante ni ñëpp a ko war a saluer fii Sénégal wala?
Waaw, man de bu leeree sama bopp rek. Lu ci baax, wax dëgg Yàlla dinaa ne baax na. Lu ci jar encourager aussi, dinaa wax ne encourager nañ ko. Mais nag yow da ngaa wax rek dañu ne renégocier. Man wax dëgg Yàlla comprendre ma dëgg-dëgg qu'est-ce qu'on a renégocié, lan lañ renégocier. Parce que itam damay bañ ñu jaawale renégociation ak audit. Audit maanaam bu nee dañoo renégocier mooy dañuy tasaat contrat bi. Yaa ngi dégg? Amaana fi ma doon amee 10, ma am 13 wala 15. Yow fi nga doon amee 20 nga wàññeeku. Loolu mooy la renégociation, en tout cas noonu la ñu ko déggee. Par contre, contrat pétrolier ak gazier yi, li ñu ci xam mooy lu jafe-jafe renégocier la. Du ma ne mënta nekk, mais lu jafe la. Te pour nga mën koo renégocier dafay dépendre ci yan clause de stabilité moo ci nekkoon. Maanaam clause de stabilité yi nga xamante ne bu ñuy signer contrat mooy ne ci contrat bi, loolu mooy permettre bu fekkee renégocier mën naa am wala déet. Te clause de stabilité yi dafay leeral ne ci circonstance sangam ak sangam ak sangam ci lañ war a mën a renégocier contrat yi. Man bi may gëstu bu yàggut, maanaam contrat yi nga xam ne moo nekk gaz yi ak pétrolier, clause de stabilité yi publier wuñ ko, xawma lan la. Te clause yooyu rek moo lay wax ndax mën naa am renégociation. La plupart boo demee ci yeneen réew yi, clause yooyu dafay wax ne lu mel ne bu fekkee dafa am tey tremblement de terre, wala lu mel ne dafa am guerre wala guerre civile yu mel noonu, ci la ñu wax ne su amee war nañu mën a renégocier contrat yi. Mais bu dee dara xewut comme nii renégociation yombut. Par contre lan nag mën naa am.